Actu du jour, ñu dooree ko ci mbas mi. Tey ci alxames di yemoo ak 25 ci weeru février, 200 doomi aadama ak 89 ñoo ko fi am, 12 daal di ci ñàkk seen bakkan, 218 wër nañu si. Alioune Tine, coordonnateur think tank Afrikajom Center, di jaaxle loolu si problème bi posone société bi. Mu àddu ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko, muy wax ni nag depuis problème bi ba mu amee ba léegi, société bi nekkuñu ci jàmm benn yoon. Daal dinañ leen ci jox ay leeral. Conseil des ministres bu njiitu réew mi Macky Sall amaloon àllarba yemoo ak 13 ci weeru février en visioconférence, yemu si tàbb ci ay njiit, daal dinañ leen ko xamal. Commission ad hoc ca pencum ndawi réew mi ngir yëkkati mbalaanu kirlaayu kii di Ousmane Sonko, yemoo ak 21 ci weeru février la ñu koy amal. Mu mel ni nag daañu leen ci jox ay leeral. Njiital Pastef bi di Ousmane Sonko daal dinay génn këram, dox ak ay tànkam ngir dem nag wattu ji fële ci benn salon de coiffure boo xamante ne nii nag ñëpp ñoo fay dem. Mu daal di nag ànd ak ay gardien am, ñu daal di koy escorté. Daal di lañ leen ci jox ay leeral. Gannaaw bu mu tuumalee njiital Pastef bi di Ousmane Sonko ci viol ak menace de mort, Adji Sarr daal dinay janoo tey ci alxames ji yemoo ak 11, 16 ci weeru février ak juge d'instruction du huitième cabinet, ànd ceeg ñaari avocat am. Daal dinañ leen di wax ñaar ñooñu ñan la. Ñu dem ca Ziguinchor, ci département bu Oussouye, ci lycée bu Kabrousse, benn enseignant bu wuyoo ci turu Jean Biaye, nekk membre du parti Pastef, la gendarmerie daal di fekk ci classe am ba muy jàngalee, ñu daal di koy teg loxo. Boole ñu toppee dinañ leen wax ana lan moo waral loolu. Nekk ñetteelu soxna ci maître El Hadj Diouf, Mame Diarra Diouf daal dina yëkkati ay kàddu ci borom këram, muy wax ni nag dafa dégg ñu naan maître El Hadj Diouf ana nan lay xoolee waa këram, ba mu waxee nii kii di Ousmane Sonko dafa daal di violé kii di Adji Sarr le 2 décembre ñaari yoon. Ba naka noonu nag la patron Sweet Beauté bi di Ndeye Khady Ndiaye daal di génn, daal di koy démentir. Ña doon mbubboo ni ay doomu Macky Sall lañu ak Idrissa Seck, HH Mbaye ak ML Seck, nekk ñaari étudiant ci séjourné woon ci diiru 6 fan ci benn hôtel nekk fii ci Dakar ci frais présidentiel de la République, daal dinañ leen di àtte àllarba yemoo ak 24 ci weeru février ci tribunal des flagrants délits. Abdoulaye Wade nekkoon njiit fii ci réewum Sénégal daal dinay dellu discrètement fële ci réewum France gannaaw ba ko fi mbas mi di Covid 19 bàyyee. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi di groupe Walfadjri, Wade daal dinay dellu nag semaine bi par vol spécial. Aïssatou Diop Fall daal dinay àddu ci coowal viol ak menace de mort bi wuutalee ki nga xamante moo di Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Mu wax ne li ni mel mu ngi soogay am ci Sénégal bu fàttalikoo bu baax a baax. Muy wax ni ay audio yu ñuy fësal ngir di diffuser li nga xamante ne mooy vie privée jàmbur, rafetlu ko ba tax ñu ci amal ay arrestation yoo xamante ne nii lu mënoon ñàkk la. Li moo fi jotoon a fës ci ay xibaar. Ginnaaw bàkk bi ñu yaatal ko. Mu àddu ci coowal viol ak menace de mort bu Adji Sarr di tuumal njiital Pastef bi di Ousmane Sonko. Alioune Tine di coordonnateur think tank Afrikajom Center ne jaaxle na lool ci problème bi commencé empoisonné société bi. Muy ñaawlu lool jàmmaar la yu ñu nemmeeku ba Adji Sarr tuumalee njiital Pastef bi di Ousmane Sonko viol ak menace de mort. Moom Alioune Tine mu ngi ñaawlu lool li nga xamante ne nii noonu la policier yi di doxalee seeni ay arrestation ci waa Pastef yi. Muy ñaawlu itam violence politique ak fu mu mënti jógee ak nu mu mënti mel. Muy wax ni nag Sénégal dafa nekk réew mu vulnérable te fragile comme réew yu bari ci Afrique de l'Ouest. Muy fàttali ni démocratie ak état de droit ak liberté politique moo tax ñiy jiite tey nekk fii. Àllarba yemoo ak 24 ci weeru février, njiitu réew mi Macky Sall daal dinay woote conseil des ministres ak en visioconférence ngir fal ay njiit yu bees. Ba tey ci conseil des ministres, njiitu réew mi Macky Sall daal dina koy dooree ak campagne nationale ngir ñàkku gi ci mbas mi di Covid 19. Muy diggal jëwriñ ji ñu dénk wàllum wér-gi-yaram di Abdoulaye Diouf Sarr ak personnel de santé bi yëpp bu ñu amal ab mobilisation bu takku lool ndax askan wi mën a dem ñàkku ji. Njiitu réew mi di wax ne mu ngi woo njiitu diine yi ak aada ak cosaan, góor, jigéen, mag ak ndaw, ngir ñu yor wàllum ak ñi yor wàllum kaaraange gi ñu jàppale ko bu baax a baax ci bi la campagne de vaccination. Gannaaw ay réunion yu bari yu ñu amaloon ca pencum ndawi réew mi, commission ad hoc bi saytu ngir yëkkati mbalaanu kirlaayu Ousmane Sonko dina amalaat benn ndaje nag aljuma yemoo ak 26 ci weeru février. Waaye nag ci jamono ji may wax ak yéen, parti Pastef daal dinay woote ab réunion d'urgence Ca seen siège ba nekk ci VDN bi. Bi la réunion nag, Bassirou Faye di président du mouvement des cadres Pastef moo ko wootee. Bu ñu sukkandikoo ci suñu source bu nekk ci salle de réunion bi, bi la rencontre nag dara waralu ko lu dul waajal militant yi ñu mobiliser wu ci aljuma ji ñu war a yëkkati mbarlaanu kirlaayu kii di Ousmane Sonko. Njiital Pastef bi di Ousmane Sonko daal dinay génn këram nag, dox ak ay tànkam ngir dem watu ji ci ab salon de coiffure bu ànd mu ànd ak ay gardien wam, ñu daal di koy escorté. Naka mu agsi nag, nuyoo ak saafonteek borom salon bi, mu daal di toog takk maskam, ñu daal di koy wat. Naka mu paree nag, mu daal di taxaw xool boppam ci seetu bi. Naka mu paree nag, mu daal di génn jëlaat ay tànkam jubali këram. Gannaaw ba mu tuumalee njiital Pastef bi di Ousmane Sonko ci viol ak menace de mort Adji Sarr, daal dina janoo tey ci alxames ji yemoo ak 25 ci weeru février ak juge d'instruction du huitième cabinet, ànd ci ak ñaari avocat yi di maître El Hadj Diouf ak Abdou Dialy Kane. Ñu dem ca Ziguinchor, ci département bu Oussouye, ci lycée bu Kabrousse, benn enseignant buy wuyoo ci turu Jean Biaye, nekk membre du parti Pastef, la ay gendarmerie teg loxo en plein cours ci kanamu élèves yi. Ay collègues nag di nakarlu li ni mel ba tax ñu daal di dakkal cours yi, daal di dem taxawoo ca sous préfecture ba di ñaxtu. Ñuy wax nag monsieur Biaye benn tort rek la am, muy li mu nekk li mu bokk parti Pastef. Ba tax na Abdou Ciss di seen porte parole yëkkati ci ay kàddu ne ak lu mu mënti doon, gendarmerie waroon na bàyyi ba cours yi jeex, ñu daal di koy fekk këram, daal di ko fay jël. Nekk ñetteelu soxna ci maître El Hadj Diouf, Mame Diarra Diouf daal dina yëkkati ay kàddu ci borom këram, muy wax ni nag dafa dégg ñu naan maître El Hadj Diouf ana naka lay xoolee waa këram, gannaaw ba mu waxee nii kii di Sonko dafa daal di violer Adji Sarr le 2 décembre ñaari yoon. Naka noonu nag la ko patron Sweet Beauté bi di Ndeye Khady Ndiaye daal di koy démentir. Moom soxna si nag dina muy wax ni nag kii di maître El Hadj Diouf daal dinay xool ay doomam bu baax a baax, ndaxte ku am ngor la te baax loola. Moom soxna si nag su déggee ñu naan El Hadj Diouf xaalis moo ko jiital ba dossier boo ko jox mu jël ko ndax xaalis rek, muy wax ni nag ñooñu dañoo juum, ni nag du waxal jëkkëram lu mu deful, ndaxte su boobaa du ko nawloo. Muy wax itam ne maître El Hadj Diouf ku mën muñ xaalis la, ndax milliard, honneur ak dignité moo ko gënal. Ci ay kàddoom mu ni l'éternel incompris la ko tuddee, ndax injustice lay xeex ba tax na suy wax dëgg du ko tey. Muy wax ne ñiy laajte ana nan lay xoolee waa këram dañ koo xamul, moo tax ñuy wax li ni mel, te njabootam ragaluñu taxaw fenn ne El Hadj Diouf mooy seen baay. Ñoo doon mbubboo ni ay doomu Macky Sall lañu ak Idrissa Seck, SH Mbaye am ak ML Seck, nekk ñaari étudiants yu séjourné woon ci duuru 5 fan ci benn hôtel bu nekk fii ci Dakar ci frais présidence de la République, daal dinañ leen di àtte àllarba ji yemoo ak 24 ci weeru février ca tribunal des flagrants délits bu Dakar pour association de malfaiteurs, usurpation d'identité ak tentative d'escroquerie. Ñu teg leen ay daan ci 2 atu kaso ak benn weer. Abdoulaye Wade nekkoon njiit fii ci réewum Sénégal daal dinay dellu discrètement fële ci réewum France gannaaw ba ko fi mbas mi di Covid 19 bàyyee. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi di groupe Walfadjri, Wade daal dinay dellu nag semaine passée par vol spécial jubale ci ki nga xamante ne moo di Emmanuel Macron. Moom Wade nag, atam yu sori yi ak fragilité moo taxul mu noppi benn yoon ci xew-xew yi nga xamante ne ni mu ngi am ci réew mi, lu si mel ni mbirum Sweet Beauté bi di lëmbe réew mi. Naka noonu la daal di wax ne kii di Ousmane Sonko su bëggoon a nekk ki nga xamante li nga xamante ne moo di président de la République, dafa am yu baree bari yoo xam ne daf ko war a moytu. Muy wax ni nag ñàkk xelam moo tax li ni mel dal ko. Ab bataaxal bu neex daal di tàbb semaine bi ñu romb ci rappalu Akhlou Brick bi di Ara, gannaaw ba soxnaam si di Mamacita nekk rakk ci Queen Biz daal di accoucher ab doom bu góor. Niki démb nag bés bi dellu si, ñu daal di tudd seen doom ji ci sutura ndax Covid bi ak itam éviter tout rassemblement. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi di Sénégal, doomu Ara bi ak Mamacita ñu ngi ko dippee Baye Cheikh Mohamed Sarr. Mu mel ni nag fësaluñu benn photo buy wane ni ñoom daal ngénte nañ seen doom jooju, lu dul ab photo bi Ara sañsee. Aïssata Diop Fall daal dinay àddu ci coowal viol ak menace de mort buy wuutale kii di Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Muy wax li ni mel mu ngi soog a am fii ci réewum Sénégal bu fàttalikoo bu baax a baax. Muy wax ni nag ay audio yu ñu fësal ñeewal vie privée jàmbur rafetluwu ko, ba tax ñu ciy arrêté ay nit yoo xamante ne nii Seen yoon nekku ci. Muy wax ni nag réew mi di Sénégal kenn mënu koo taal, ndaxte kii di Ousmane Sonko dafa def propre bêtise am, mu tax ñëpp jóg tey di parparloo naan guerre day saf mondial. Muy wax ni Ousmane Sonko waxul dëgg militant wam yi, ndax ba léegi waxu leen dal leen wala bu leen fi taal lenn. Muy wax ne kii di Sonko amul courage assumer lu mu def, ba tax na nag ñu woo ko demul fi ñu ko woo. Muy wax ne nag Ousmane Sonko war a gaawal mbir yi, setal boppam su dee deful dara, su dee li ñu koy tuumaal defu ci lenn, na dem wuyu ji niki suba nag bu ñu yëkkatee li nga xamante ni moo di mbarlaanu kirlaayam. Aïssatou Diop Fall ñaawlu dem bi Ousmane Sonko dem ci bile salon de massage, ndax mu ngi wax ni ay adversaire am xalaatuñ def li ni mel, ndaxte Ousmane Sonko moo fi wane ne ab ibaadu la, ba tax na sax partisan mi daal di koy jàppee ab damitu malaaka. Mu am ñaari jabar ba noppi nag daal di leen fay de ñukk di dem naan day dem ci ay salon de massage, lépp lu ko ci fekk rek moo ko teg boppam. Muy wax ne kii di Ousmane Sonko dafa war a taxaw wax ak ay militant wam, daal di leen di calmer ci situation bi ni mel, te buñ ko woowee mu daal di dem wuyu ji, te képp kuy taxaw ngir doon président da war a nga éviter yi ni mel.